Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonentam bu tedd ba, di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal te may ko wér, ba lépp lu mu naar ngir liggéeyal ko Serigne Touba, Yàlla na ko yeggale ba sumb leneen te ñu ànd ko ak moom. Ñaanal ko bu baax Serigne Cheikh jëm ñu fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko, ba lépp lu mu naar ngir liggéeyal ko maam, Yàlla na ko yeggale ba sumb leneen te ñu fekke lépp. Waaye ñaanal bu baax a baax sëñ Amdi Fall mii tey wutu fi sëñ Modou Fall Mbenda, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko, ba lépp lu mu naar ngir liggéeyal ko sëñ Modou Fall Mbenda, Yàlla na yeggale lépp ba sumb leneen te ñu ànd ko ak moom. Di ziar bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi ñuy topp nag. Tey mooy àllarba di ñaareelu fan ci weeru koor wi, ñu dikk fi nekk ci kër sëñ Modou Fall Mbenda fii ci Darou Khoudoss. Xam ngeen ne ni nga xamante ne bii noonu lañ ko baaxoo defee ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Waaye tamit jëwriñ ji nga xam ne moom lañ fekk tey mu wutu fi sëñ Modou Fall Mbenda ak njaboot gi di taxawu liggéey bu tedd bi, ni nga xamante ne bii noonu la ko ay kilifaam daan taxawoo, la ko tàmbalee ci sëñ Modou Fall Mbenda ba egsi ci moom tey mu jiite njaboot gi di ko taxawu, te mooy ndigal li nga xamante ne bii ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy ndog yi nga xam ne mag ñi wax nañ ne mu ngi xewoon ci njariñ. Ku baax ki woolu ko na ko damay séentu gan te bëgg nga gàttandul ma ko te gungeel ma ko. Cheikh Ibrahima Fall mi dégg sëñ Touba nag xam ne sëriñ bi weeru koor lay wax. Maam Cheikh wax na ne ci ñëpp jëm te lu waaye am def ci, wax na ko ma ci jox lu toll ni tànk na la ca fàggul loo xam ne dootul yàqu te boo faatu mu dugal àjjana. Loolu tax na nag ba mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Fall ni ko Cheikh Ibrahima daan defee, mu mel ne yokk nañ ko, ndax taarix wax nañu ne fukki ndab ak ñaar lañ ko tàmbalee woon ak super bi, waaye tey dem na ba yegg ci lim yoo xamante ne bi mënee su ko sax tudd. Mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yi, fukki buntu kër ak benn wala fukki buntu kër ak ñaar ba Daaru Xafoor, foo ci dem rek ndigal loola la ñuy wéyal di ko doxal ba tey, di ko yóbbul njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam naa nag du ñu sori ci kàddu yi, dañuy ànd ak sunu caméraman Cheikh Mbacke Samb, su ko defee teewlu kàddu yi Serigne Dame Soda Fall mi nga xamante ne bii lu ci ëpp bu ñu ñëwee fii ci Serigne bi moom la ñuy booleel, mu yëkkati ay kàddu leeral nu itam ni nga xamante ne bii noonu la ko Serigne Amdi Fall jëlee ci magam yu baax yi nga xamante ne bi ñoo ko daan taxawu ba tey sa borom dogal mu nekk fi. Ñu ñaan Yàlla sunu borom dolli ko fa yàggal ba lépp lu mu yéenee liggéeyal way juróom wa, sa borom kàttanal ko ak mboolem njaboot gi yëpp ak mboolem taalibe yëpp. Asalaamaaleykum sëriñ bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëriñ Mamour. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi tàmbali sunuy kàddu si di nuyu bokk ñu teewlu yëpp, bokk taalib ñu teewlu yëpp, ci turu sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu ko sëriñ Modou Fall Mbenda, toog nii si sunu kanam, ak sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñam, toog nii si wetam. Ñu jox ñu ndigal ñu jottali ay kàddu yoo xam ne dafa jëm si mboolem jullit ñi ak mboolem taalibe yi, ngir liggéey bi nga xam ne si la ñu nekk, muy ndigal loo xam ne ni nga ko waxee léegi rek dafa jóge kër sëñ Touba tàbbi kër Cheikh Ibrahima Fall. Naka noonu buntu kër Cheikh Ibrahima yëpp tey di ko taxawee, bokk si kër gi nga xam ne si ngeen tàbbi tey, muy kër Serigne Modou Fall Mbenda, te Serigne Amdi Fall mii nekk sa bopp di jëwriñ ji, ñu koy yàgg ñaanal mu yàgg fi te wér. Bi mu nu dimbalee ñu teewee lii nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi rek, muy liggéeyal sëriñ bi. Ni ñu ko teewoon daaw, suñ borom dimbale nu ñu teewaat fi ren, teew fii fi kanamu sëriñ bi, mu jox ñu ndigal ñuy jottali ay kàddu yu jëm si liggéey bi. Di sant Yàlla sunu borom bu baax, di ñaan it nii nu ko teewee Yàlla na sunu borom defal ñu tawféex ba nu teewaat nii déwén ci kanamu sëriñ bi. Li ñu fiy liggéey it sëriñ bi nangul nu ko te laqal ñu ko foo xam ne yàq eggu fa, ba lu nu fi jëf rek mu dëppoo ak li ko sëriñ bi bëggee, ndax liggéey bi ngërëmul sëriñ bi rek la ñu si sàkku. Kon li nu fiy liggéey it ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall bak sëñ Modou Fall Mbenda, lu nu fi jëf rek Yàlla nañu ko sëriñ bi dencal, mu doon loo xam ne aw yiw la ñeel taalibe yépp ci àdduna. Di sant sëriñ bi te di ko ñaanal bu baax a baax. Ndogu yi nag ni ngeen ko waxee tey, buntu kër bi ngeen tàbbee di buntu kër sëriñ Modou Fall Mbenda, di kenn ci njabootuk Cheikh Ibra. Naka jekk ngeen di fi ñëw waxtu wu ne bu nu tolloo fii ci koor gi ngir ñëw taataan ci liggéey bi, ngir bokk taalibe yi man see barkeelu. Yàlla defal ñu tawfeex it sëñ bi di ko teewe nii ñu nekk ci kanamam, nga xam ne lépp daje na ci loxoom. Lu nu fi jëfit ndigalam lañ ko jëfee, muy loo xam ne moom it da koo jëlee ci ay kilifaam, ndax noonu nga ko waxee taarixu ndogu yi moom ci maam Cheikh Ibrahima Fall rek la bàyyi ko woon diggam ak sëñ Touba.
Boobee ko xam ne Serigne Touba sant na ko liggéey bu sell bii, mu tàmbali di ko ko liggéeyal, comme noonu nga ko waxee rek, jëruñu si dellu si, di ko ko liggéeyal ba Yàlla dogal ku tedd ki làq suñuy bët, mu wéyal liggéey boobu si Serigne Modou Moussa Mbacké ba 1930 bi mu làqoo, Serigne Modou Moussa Fall jël liggéey ba ànd koog mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di ko liggéeyal ki nga xamante ni moo fi toogal Serigne Touba di sëñ Cheikh Modou Moussa Mbacké. Noone foofee njalbeen gi foofa rek la sëñ Modou Mbenda bokkoon si ñi nga xam ne njëkk nañoo dékk seeni loxo Serigne Moussa Fall bi nga xam ne gisatul baayam bu baax wa di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ne woon ko dannin rek sës si moom rek daa ko liggéeyal. Liggéeyub ndogu yi ànd na seeg moom àndin woo xamante ni wii bu neex a waxtaane la, ndax da koo toppoon ni mu toppoon baayam ba maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba nga xam ne dem nañ it ba sëñ Modou Moussa Mbacké làqu suñuy bët it, liggéey ba noonu la wéyee. Képp ku fi toogal Cheikh Ibra di liggéey liggéey bi di ko yóbbu si ki fi toogal Serigne Touba. Xam naa li nga xam ne rek ak tawféex la te sunu borom jagleel ko Serigne Modou Fall Mbenda, mooy sëñ Modou Mbenda moom moo nekk doomi Cheikh Ibra ji njëkk ji nga xam ne toogul jotaayub Cheikh Ibra Fall, maanaam doonut ab xalifaam, di liggéey liggéey bu toll nii di ko yot sëtub sëñ Touba muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ndax liggéey bi wax nañ ni Serigne Modou Fall Mbenda bi mu koy tàmbali booba njala tàmbalee woon, mu daa togg ay ñam, daa ko defar di ko booleeg ay addiya, di ko jot di ko jox ay taalibe ak njaboot gi ñu àndandoo di ko yot Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ba nga xamante ni bii dem na ba làq suñuy bëtit, Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda wóotu ko 1955. Fekk booba Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda amoon na ndigalul ànd ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Loolu nag si sëñ Moussa Fall la déparé woon. Mu àndoon ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ànd ak moom liggéey boobu yi muy liggéey Cheikh Rafal bi, nu ànd daa ko liggéey si ginnaaw Serigne Cheikh Gaynde Fatma, ba ni leen seen waajur woowee fekke see si liggéey boobu yi si kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Nga xam ne ab diir bu gàtt, matul benn at wala lu ko manqué tuuti, sunu borom Yàlla def mu wàcc ab liggéey, Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda wóotu ko, ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Cheikh Fall Baye Góor, ñuy liggéey liggéey bi di ko toggee kër Cheikh, di ko yóbbu kër gu mag, di ko jox sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Nu nekk noonee sa liggéey boobu te kër sëñ Modou Mbenda doon sa jëwriñ ba 1978 bi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma làqoo sunuy bët. Yàlla dogal Serigne Cheikh Fall Baye Góor wéyal ab liggéeyam Serigne Mbacke Madina mi fi toowal Cheikh Moustapha, waaye Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda moom it wéyal ab liggéeyam si Serigne Mbacke Mouhamed mi nga xam ne moo doon woon Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Muy 78 sa déwén sa 79, Serigne Mbacke woolu sëñ Cheikh Modou Mbenda, xamal ko ne ko jox ko ndigalul mu togg ay ndogu di ko yot si këram gii si Daaru Xuddoos. Muy njalbeenu ndogu yi nga xam ne Serigne Cheikh Modou Mbenda togg na ko, nga xam ne kër sëñ Modou Mbenda ñoo koy togg di ko yot kër Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Mbacke Mouhamed di Serigne Mbacke Soxna Lo. Mu tàmbali ko 1979 Mbacke Bawol, daa ko togg si kër gii si Mbacke, ñu daa ko teg si ay oto, Serigne bii toog ak ay rakkam ak ñi nga xam ne magam ñi nga xam ne ñoom la fi wuutu, muy Serigne Talla di magam, ak Serigne Mbacke Fall doonoon rakkam, ak Serigne Aliou ak mboolem njaboot sëñ Modou Mbenda gi ñu ko àndaloon, ak Serigne Cheikh Mbacke Fall doonoon jëwriñ ya jiite liggéey ba, daa ko ànd di ñu di ko teg si oto di ko indi di ko jébbal si Serigne Mbacke Soxna Lo si kër gii si Daaru Xuddoos. Sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda liggéey liggéey boobu ba 1984, Serigne Cheikh Serigne Mbacke Soxna Lo jox ko kër gii si Daaru Xuddoos, muy fii si wetu poste courant bi, xamal ko ne ko damaa bëggoon nga randu si fii ngir liggéey bi mën a gën a jàppandi. Serigne Cheikh Fall ñëw fii ànd ak njaboot gi, ñu liggéey ko fii 2 at. Serigne Cheikh Fall wàcc 1986 le 12 septembre, di juróom-ñaari fan si weeru Tamxarit. Moom Serigne Cheikh Fall wàcc fekk wajuram bu baax wa Serigne Talla Fall mi nga xam ne moo toppoon si moom, wóotu ko si jataayab kër sëñ Modou Fall Mbenda, moom it tàmbali liggéey boobu yi. Yàlla dogal moom it Serigne Mbacke Soxna Lo jox ko kër gii ñu ne tey, mu ñu àndal si fi liggéey bi, mu ànd koog Serigne Amdi mii toog doonoon jëwriñam sës si moom, Serigne Mbacke Fall, Serigne Aliou ak sëñ mboolem njabootu Serigne Modou Mbenda gi, ànd koog seen i doom it ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di doon seen i jëwriñ, ñu àndandoo liggéey bi di ko liggéey ba 94 bi Serigne Talla laqoo suñuy bët 96. Yàlla dogal Serigne Amdi Fall mii nga xam ne moo toog sunu kanam, liggéey bi wàcc si ay loxoom. Ñu ñaan sunu borom si kattanam, barke sëñ Modou Fall Mbenda, mu yàgg lool, mu yàggaat lool si loxoom. Waaw, moom it mu tàmbali liggéey boobu, tàmbalee ko fa ko sëñ Talla bàyyi woon rek, yóbbu ko fu sore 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 sore. Ndax liggéey bi noonu nga ko waxee, Ba ko sëriñ Cheikh Fall di door, fukki ndab ak ñaar la woon. Muy la Cheikh Ibra daa togg, mu doon fukki ndab ak ñaar. Daa Cheikh Ibra daa defi cere, ñoom bi nu ñëwee ñuy def ay ceeb, muy ceebi ndawal. Tey jii sëriñ Amdi mii bi mu toogee la wax ni nanu daal di soppi liggéey bi, da bàyyi ceeb bi te di ko def ndawalul kese. Ñuy togg ndawal ak pombiteer, di ko yot sëriñ Mbàkke, di ko yot sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Noonu la tàmbalee liggéey ba, di ko liggéey ba ni sëriñ Mbàkke Mohamed wàcce ab liggéey, sëriñ Abdou Fata toog jataayub sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, mu wéyal liggéey ba sa moom ba tey jii sëriñ Abdourahmane Mbàkke mi nga xam ne moo toog jataayub sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, tey sëriñ Amdi ànd ak njaboot gi di ko yot liggéey bi nga xam ne sa wajuram bu baax wala bàyyi koo woon. Ñuy ñaan yàlla na ànd boobu yàgg, yàlla na liggéey bi yàgg lool lool te mu ànd kook njabootam gi yëpp. Ñuy sant bu baaxit nag, ndax yoon wi moom kanam rek la baaxoo jëm, ndax yoon wi moom amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am. Loolu it lii liggéey bi feeñal na ko. Ku fekke woon liggéey ba jamonoy Serigne Cheikh Fall, nga ñëw si jamono jii nga fekke liggéey bii Serigne Amdi taxawu, da nga xam ne ñoom de seen liggéey ba barkeel na. Waaye li nu bàyyee Serigne Amdi miit, fa nu ko bàyyi woon, Serigne Amdi jël na ko yóbbu ko fu sore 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 boo xam ne neexut a dab, ndax liggéey bi màgg na, yokk na, gën naa sell, gën naa mel na mu war a mel. Mel na ni liggéey boo xam ne bu jógee kër Cheikh Ibra jëm kër Sëñ Touba, nu liggéey ba mën a mel nag, liggéey bi Serigne Amdi Fall taxaw, liggéey booba mel na ni. Lépp nag mu ànd ko njabootam gi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam, waxtu wu geesoo yem si ñoom gis leen. Ñuy ñaan loolu yàlla na yàgg lool. Di ñaan it di wax it si turu sant it dongo yi taalibe kër gi nga xam ne sëriñ bee leen jëkk a sant, ndax ñoom de ni ko sëriñ bi waxee, waxtu wu sëriñ bi wootee bu geesoo rek gis leen ci wetam. Lu sëriñ bi bëggit ña nga sa, lu sëriñ bi digleet ñu teg sa seen fulla ak seen fayda ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni, muy ndigal yi ak yeneen ndigal yu mu mën a doon. Loola mooy li nga xam ne mooy ndigalul koor gi. Ñuy ñaan it nii nu si tàbbee si bismillahi rahmaani rahim, yàlla sunu borom dimbali nu ba nu àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga xam ne nag mooy sunu ñaan, li nga xam ne moom la ñuy sàkku di ko fas si bis bi, si liggéey bii, li si jëttu mooy sëriñ Amdi Fall mi yàgg fi te wér. Liñ siy fas daal, li si jëkk mooy sëriñ Amdi mi yàggaat fi lool sunu kanam te wér. Lépp luy ñox-ñoxe si yaramam lu dul noona, na ko sunu borom dindi te roof ko ak wér ak kattan, ndax moom day mooy jëmmi sëriñ Modou Fall Mbenda si nun, mooy jëmmi Cheikh Ibra Fall si nun. Amuñu sunu yaakaar, amuñu lenn lu ñuy xool wala lenn lu ñuy dëgërloo wala lenn lu ñuy yaakaar lu génn sëriñ Amdi Fall. Kon nag ñi ngi ñaan si màggug liggéey bi sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, wéralaat cër yi bu baax a baax. Di ñaanal njabootam gii, sëriñ Fallou mii di jëwriñam ak mboolem rakkam yi topp si ñoom. Ñu leen di ñaanal ñoom it ñu yàgg sunu kanam, yàgg noo digal, ndax ñoom de ñu neex a àndal lanu. Ay kilifa lañ yoo xam ne day ñooru wuñ seeni taalibe, ñooru wuñ seeni rakk, ñooru wuñ seenu njaboot, ndax kilifa du ñooru njabootam, waaye ñoom de ñooru wuñ seenu njaboot. Lu ñu war a digle dinañ ko digle, te lépp lu nu digle rek boo xoolee ñoom ngay séen sa kanam, te loola mooy may aw fit ab taalibe. Kon yàlla na suñu borom yàggal leen fi te wéral leen ba li sëriñ bi bëgg si ñoom yàlla na ko am. Di ñaanal taalibe yet seen taxawaay bii nu am, ndax liggéey bi fu mu àgg taalibe yoo ko fa yóbbu. Ndigal lu mu mën a doon rek taalibe yi rek mooy tax ndigal la am. Ndigal lu sëriñ bi daan rek taalibe yi tax mu daan ko. Kon taalibe yi ñi ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, barke sëñ Modou Fall Mbend, barkeb sëriñ Amdi Fall, yàlla na suñu borom kattanal leen, jox leen ay xéewal, jox leen wërsëg woo xam ne waxtu wu sëriñ bi soxlaa lu mu digle rek, balaa daaneel kàddoom rek ñu jëfe ko nu raw na nga xam ne noonu la ko xalaatee. Ñuy sant bu baax, di leen sant, di leen gërëm, tey ñaan yàlla ñu fi teewaat na ngeen déwén rek, waaw, si kanamu sëriñ bi, waaw, te yàlla dëbb ko ak wér ak kattan bu baax a baax a baax ak njabootam gi yëpp. Di sant bokk magi taalibe yi fi nekk yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, si turu sëriñ bi. Loolu sëriñ bi jottali woon na ko démb, te lu ko ñor la, moo tax ñu dellu si waat si. Xam ne sëñ bi cant gi mu sant taalibe yi, loola kawe na si nun, waaye nag ab soññee la si nun ngir nu gën a feddaliwaat suñuy laxasaay, ndax ab taalibe waxtu ko sëriñam ne jaajëf, li war si moom mooy mu gën a xëccaat laxasaayam ba mu dëgër. Xam ne ñun li nu jaayanteeg sëñ bi mooy moomatuñ suñu bopp, amul lenn lu nu moom sunu lu desal suñu bopp. Liñ jaayanteeg sëñ bi mooy jox ko suñu bopp addina ak alaxira. Ku joxe sa bopp nag desewoo dara. Kon sëriñ bi bu nu santee, li muy tekk si nun mooy nañ gën a góorgóorlu ba li sëriñ bi bëgg ñu fas yéene waxtu wu geesoo gis ñu si. Sëriñ bi nag li mu bëgg mooy ndam yi tegaloo rek liggéeyal sëriñ Touba, ndax sunu jaamu yàlla ak sunu topp yàlla gannaaw lépp tënku na si liggéeyal sëriñ bi, te moom mooy sëriñ bi. Kon lii mooy li nu fi indi te bàyyi nu fi, kon waruñu koo sàggane, waruñu koo cof, waruñu koo foye, dañ ko war a fonk bu baax di téye ko. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan yàlla na suñu borom nangul nu lépp.
Barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall, barke Sëriñ Modou Fall Mbenn.
Ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Lii mooy li nga xamante ni moom leen toppal fii tey ci kër Sëñ Modou Fall Mbenda, di kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Xam ngeen ne niñ ko waxee léegi-léeg, sëñ Daam mi nga xamante ne bi moom la sëriñ jox kàddoom, muy sëñ Daam Soda Fall, ànd ak sëriñ Fallu mi nga xam mooy jëwriñ ji, nga xam ne saa boo xamante ne bi rek togg nañ ndog yi ba noppi, ñoom ñooy ànd ak mboolem mbooloo mi nga xamante ne bi ñoo yaakaar kër gi, indi ko fii ci kër sëñ Abdourahmane mi nga xamante ne bi mooy seen ci Serigne Touba Cheikhul Khadim fii ci Darou Khoudoss. Xam ngeen ne itam sikkar tur yàlla woo mu ngeen di dégg, jëwriñ ñoom Baye Fall kenn ak mboolem murid yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi ñoo jiite turu yàlla wi, ànd ak ndab yi incha allah, ndab yoo xamante ne bi kenn xamut nu mu toll, macha allah, foo ko takk romb na ko. Da dina dañuy te faral di tere lim bi, moo tax duñ ko sañ sax di tudd, waaye boo ñëwee fi xam na rek ñii desewuñ dara, li ñu am lépp boole nañ ko jébbal fi ki nga xamante ne bi mooy seen buntu ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di santaat bu baax a baax nag ci fekk gi nga xam ne fekk waat nañ ko ren ndog yi nga xamante ne bi moom la Serigne Touba Cheikhul Khadim santoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Te Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ku ma jox la toll népp tànk, tànk nag mooy 15 boo xaaj wala boog dërëm boo xaaj ay yoon, mu ne ma fàggoo la ci loo xam ne dootul yàq te boo faatu mu dugal àjjana. Kon nag di siyaar bu baax a baax ak jaajëfalaat bu baax a baax Cheikh Mbacke Samb, moom dafa woor sax waaye doo ko xàmmee ci biir Baye Fall yi, mi ngi ci saxaar si, mi ngi ci mbana yi, mi ngi ci macha allah rek jaayante ak Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Yàlla na yàlla defal ndam. Waaye di ziar bu baax a baax ak ñaanal Serigne Aline Thioune ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bu rëy bii ci weeru koor, te bokk ci ñi nga xamante ne bii ñoo koy wane ci àddina, ndax ñoo jàppandi jumtukaay yi nga xam ne mooy tax ñu di ko seetaan ci biir réew ak ci bitim réew. Di ñaan suñu borom defal ko ndam. Jaajëfal baax Serigne Aline Badara Ndim mi nga xam ne dañoo nekkal fa la ñu nekkal ko fii. Di ziar baax mbokk ñu doon topp, di xam naa ba beneen incha allah, beneen ndogu ci beneen buntu kër, ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Ni ñu koy waxee saa su nekk, danañ leen demal ci mboolem fukki buntu kër yi ak ñaar wala fukki buntu kër yi ak benn, wane liggéey Cheikh Ibrahima Fall ci weeru koor wi. Xam naa incha allah ci kanam tuuti rek, du ñàkk rek di ngeen koy faral di topp. Xam nga gannaaw naafi la incha allah muy daw ci seen télévision Lamp Fall. Di jaajëfal baax a baax mboolem jëwriñ yi, ñi nga xam ñoo jàpp ci liggéey bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.